Seen chaîne Benno 28, Benno 28, ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage, émission, documentaire, publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM, ngeen mën ko am ci Benno 28.
Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28.
Ak Benno 28, di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokk yu tedd yi ni déglu te dañu seetaan, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel te di leen balu àq, di ñaan buur bi subhaanahu wa taala mu yokk ñoo defal tawfiq. Ñu leen di nuyoo tey nag fii ci Touba Asalem, kërug Laylatul Qadr. Ngeen jàkkaarloo ak sang bu sell bi nga xamee ni fi waajuram bu sell wa, soxna Maymunatul Mbàkke bintul Qadim, tegan tànkam, fare teg tànkam. Na mu jàppe woon Laylatul Qadr, noona la jàppee Laylatul Qadr, muy Sëriñ Modou Mahfouz Mbakke, di kenn ci njabootu Sëriñ Touba, waaye mën nañu ni di mbokkum Sénégal, di mbokkum lislaam. Ñu fas yéene ànd ak moom ni ñu ko baaxoo defee saa yu nu dégmalee Laylatul Qadr, waxtaan woo xamee ni da ci xamal ñi xamul woon, waaye da ciy fàttali ñi nga xamee ci itam xamoon nañu ba noppi fàtte. Ñu am mbégte lool nag jataay bi tey ñu ànd ko ak sunu sëriñ, Sëriñ Saalihu Ñang bu RFM, waaye itam feggoo ak sunu jëwriñ Sëriñ Modou Muxtar Diop. Yaakaar naa li wolof di wax naan gileem ku ko teg ci yoonu gànnaar yaa ko ñibbiloo, waaye Modou Muxtar Diop ku ko woo ci kër sëñ Modou Mahfous yaa ko liggéeyloo, ndax léppam Daarul Muxti la. Ñu koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Ànd ak sunu caméraman bi di sëriñ Bachirou Ngom. Sëriñ bi kon ginnaaw bu ñu la nuyoo, ziar la, yokk a ñaanal sunu kilifa yi, doole ko sëriñ Muntaqa Mbakke, Yàlla may ko fan wu gudd lool wu ànd ak wér-gu-yaram. Waaye yokk a ziar bu baax a baax a baax sëriñ Bachiru Anta Ñang, ñaan Yàlla may ko fan wu gudd wu ànd ak wér-gu-yaram. Ñaanal alxaaji maam Ceerno Mbakke, xalifa sëriñ Cheikh Awa Balla, ak mboolem njabootu sëriñ Cheikh Awa Balla Mbakke gépp. Waaye nag yokk ñaanal soxna Maymunatu ak doomam ju sell ja soxna Bali, Yàlla yokk ay seeni leer sa barsaqul Muhammadiya. Dañu lay bàyyi rek nga nuyoo ak mbokk yi bala ñoo dugg ci waxtaan wi.
Bismillahi rahmaani alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu bokk yépp, di ci jiital njabootu Cheikhul Xadim, te kan nag ci bopp di sunu sëriñ, di sunu kilifa, di sunu yaakaar, di Mawlana Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke, xafidahu llahu wa raahu. Di nuyu mboolem njabootu Cheikhul Xadim, di nuyu tey siyaarit sunu wajuru bopp di sëriñ Mouhamadul Bachir Anta Ñang mi toog jotaay borom Daaru Muxti. Di nuyu tey siyaare sunu kilifa ak bopp di alxaaji Maam Cerno Mbàkke mi nga xam ne moo toog jotaay sëñ Cheikh Awa Balla. Di nuyu bokk yëpp, di nuyu bokki taalib yëpp, di nuyu bokki jullit yëpp, di leen siyaara ci weer wu tedd wi nga xam ne mooy shahru ramadan al mubarak, di weeru ngërëm, di weeru yërmande, di weer woo xam ne ci lu ñu wàcce alquranul karim, shahru ramadan alladi unsila fihi alquran hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Di weer woo xam ne léppam xéewal la, léppam njariñ la, ndax Sunu sang bu tedd ba di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne awaluhu rahma wa wasatuhu maghfira wa axiruhu itqun minan naar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne weeru koor njëlbéen gi yërmande la, digg bi ak njëggal la, mujj gi goreel la ci sawara. Kon nag ñoo ngi ci siyaare bokk yëpp, di siyaare bokki taalib yëpp, di siyaare bokki jullit yëpp.
Macha Allah, jërëjëf Mbàkke, nuyoo bi matale na te yaatu na. Ni ñu ko waxe nag, fi mu ne xel yi ak xalaat yi ak xemmemteef yi yépp ma ngi jëm ci Laylatul Qadr. Yaakaar naa ni kër gi ñu nekk tam tey kenn mënatu la wax Laylatul Qadr ci àddina bi te tuddoo ko, ndax bu ñu demee ba Màkkatal Mukarrama daayira Laylatul Qadr nekk fa, kooku jëf ju nangu la. Bu ñu demee tam ba doomu aadama juddu ñu duppee ko Laylatul Qadr, jëf ju nu nangu la. Waaye bu ñu demee ba kër gu toll nii tam ñu tuddee ko kër Laylatul Qadr, jëf ju nu nangu la. Ñu bëgg a xam rek fan ngeen toll fi nekk ci wàccaay wi.
Waaw, waajtaay wi moom ni ko sunu sang bu tedd ba baaxoo daan waaje di soxna Maymuna Mbàkke, loolu rek leenu wéel mooy bu weer wi teroo mu dem ci kilifaam gi fi nekkal Cheikhul Khadim, laaji ko ndigal ba am ci ndigal soog a dox benn jéego. Diirub lim fi nekk def ko lu mat 50 at, tàmbalee ci at mu njëkk moom ko njëkk a def, te boobu ak Cheikh Mahamadul Fadil ridwanullahi alayhi wa nafaana bi moo fi nekk, mu laaj ko ndigal, noonu la ko wéyale ba bi muy wàccub liggéey. Boobaak léegi it loolu la ñu wéyal. Yàlla defee weer yu feeñ àllarba ci guddi, moom xëy alxames dem naa ci ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xamal ko ne ko kat weer wi moom teroon na bis ni ki tey, na jéego ji ci sunu sang bu tedd ba daan njëkk a dox di soxna Maymuna Mbàkke, jéego yi rek la ñuy wéyal, mooy ñëw ba ci yow mii fi nekkal Cheikhul Khadim, laaj la ndigal ndax dañu koy wéyal wala dañ koy taxawal wala dañ koy soppi wala ndigal loo ci yoxe rek incha allahu taala loolu yi la ñuy jëfe. Mu ni ma ndigal li moom ni ma ko daan joxee rek loolu yi moom laay yeesal, noo ko daan fonke na nga ko dolli, na ko gën a fonk ci fànn yëpp, ci incha allahu da nga ci dajeeg ngërëmul Cheikhul Khadim, da nga ci dajeeg ngërëmul soxna Maymuna Mbàkke. Man ko kon nag alhamdulilahi rabbil alamin. Booba nag lanu daal di dox jéego bu njëkk ba. Jéego bu njëkk ba mooy dajale daaray kaamil yi nga xam ne moo nekk ci réew mi yëpp ak benn benn yi nekk ci bitim réew, addi yi nga xam ne moom lañ daan yëkkati di leen ko jox ngir ñu tàmbali njàngum alxuraan ci bis bu njëkk bi ci Ramadan, ñu daal koy def. Alxames jooju dañ ko tàmbali fii ci dëkk bi, njëkkee ko ci jumaa ju mag ji ak mboolem jumaa yi ak jàkka yi nekk ci biir Touba, wéyal ko ba Daarul Muxti, Daarul Manaan, Daarul Wahab ak Njaareem ak mboolem wara bi nga xam ne Sëñ Touba am na fa ay daaray kaamil, ba ca Poroxaan ak Naawel ak ba ci réew mépp, ba yaatal ko ba ci nga xam ne sax am na sunu bokki jullit yoo xam ne bokkoon na ñoom tariqa, waaye am nañu pastéef ci liggéeyal soxna Maymuna Mbàkke, nga xam ne moo di bëggam. Daara yu yëpp it ñu jox yëkkati sunu ñaq teg ko ci seen loxo, teg ko ci loxo yu wér, ñu dem yóbbu ko di Alaaji Tandine ak Ousmane Samb ak Cheikh Gueye. Ba ajuma bi ñu laataan dogu, daara ju ci nekk jot nga sunu addiya, boole bataaxal bu ma def jox leen ngir di leen ci soññi, di leen ci gërëm ci li weesu, di leen ñaan it nuñ ko daan defee rek ñu dolli ko ci pastéef ba ak limu njàng ma lépp it ñu def ko addiye Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, def ko addiye Cheikhul Khadim, def ko addiye Soxna Maymuna Mbàkke, def ko nag rawatina addiye joo xam ne day bàyyi ko ci jëmmi Soxna Maymuna Mbàkke jëm ci waajuram bi tedd ba di sëriñam ba di Cheikh Ahmadou Khadim.
Macha Allah, jërëjëf, loolu am na solo lool. Kon dafay mel ni fa soxna Maymunatu tegan tànkam, saa yu weer wi feeñee balaa Dox wala muy wax dara, dem waxtaan ci ak kilifaam. Foofa ngeen nekk ba léegi. Xam naa sax dégg nañ ko ay yooni yoon, cosaan li nañ bàyyi ko woon ba ci ñaari ginaar ya, ba tey taxawaayu njabootu sëñ Bassirou Sarr jaamu sëñ Tuubaa ak yeneen ak yeneen yu bare bare yoo xam ci am na ci. Waaye nga ñëwal ñu rek ci soxna Maymunatu Mbàkke bintul Xadim, nan la fonke woon Laylatul Qadr ak nan la ko daan waajalee?
Waaw, xam nga soxna Maymuna moom Yàlla def ci dafa defoon muy jëmm joo xam ne gannaaw bu ko Cheikhul Xadim jureet, dafa mel ni dafa jël njureel ga teg fi barab, def boppam taalibu Cheikhul Xadim, di ko doxe, di ko waxe, di ko jëfe. Loolu moo waral bi mu demee ba am yéene wutal Cheikhul Xadim bis, bi mu xalaatee settantal xelam jox ko ne ko weer wi nga xam ne moo gën ci weer yi di shahru ramadan al mubarak, ak guddi gi nga xam ne mooy guddi gi gën ci guddi yi, xelam jox ko ne ko loolu yi daal bu dëppook ndigal te la moom la fas yéene jàpp di ca liggéey Cheikhul Xadim. Ndax guddig laylatul xadar ci la ñu wàcce alquranul karim. Guddig laylatul xadar daraja ja ak njariñ la sunu borom tabaraka wa taala ci boppam moo nu ko xamal, moo ko xamal jullit yi. Inna anzalnaahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr, teg ci ne laylatul qadri xayrun min alfi shahri. Ci la wàcce alquranul karim, wax ne laylatul qadr moo gën junniy weer, maanaam jaamu Yàlla gu ci ab jullit def moo gën def ko ci junniy weer. Junniy weer mooy 83 at ak 4 weer. Loolu moom la sunu borom def ci guddi gi, te moom ci boppam it tabaraka wa taala moo ko waxal boppam. Ba noppi teg ci ne itam tanazzalul malaikatu war ruuxu fiha bi idni rabbi min kulli amr. Wax ne moom sunu borom tabaraka wa taala dana wàcce mboolem malaayika yi, jiital ca ka nekk ci seen, ka nekk ci bopp ba di Seyduna Jibril alayhi salaam. Lépp ngir yiw, lépp ngir aw yiw wu ñeel jullit yi nga xam ne ñu ngi taxaw ci bis bi. Te yiw boobu mooy wéy ba ba fajar di jot. Kon loolu guddi gi day guddi goo xam ne lépp ay njariñ la. Di guddi goo xam ne it sunu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ca yeneen beneen njariñ boo xam ne doy na sëkk ci jàpp guddi gi ak màggal guddi gi ak liggéey ci guddi gi. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man qaama laylatal qadri imanan waxtisaaban xufira lahu ma taqaddama min dambi. Ngeen ji mi def nee na képp ku taxaw guddig laylatul xadar, sellal ko, jaamu ci Yàlla, def ca lu baax, lépp ngëm lal ko ak ko rafetal, yonent bi ne sunu borom dana la jégal mboolem bàkkaar ba mosam ca ba mosam. Loolu di njëriñ loo xam ne dafa fees dell. Bokkul ak nag ak leeral yenu ci Seexul Xadim leeral ba tey ci njariñul guddig laylatul xadar ak bisub laylatul xadar. Sëñ Tuubaa nee na dafay sant Yàlla. Alhamdulillahi almujibi dil qadar man xassana fadlan bi laylatil qadar. Sëñ Tuubaa nee na mi ngi sant Yàlla lool, Yàlla mi nga xam ne moo nu jagleel andil nu ngëneel yu rëy yi ci guddi gu tedd gi di guddi laylatul xadar. Am ne loolu Sëñ Tuubaa moom da ci sant Yàlla. Ba tey loolu dañ ci xamee dayub laylatul xadar. Wax ne muaziman li sha'niha fi dahri xata gadat xayran min alfi shahri. Sëñ Tuubaa nee na guddi gi sunu borom ci boppam moo ko màggal ba def ko muy guddi goo xam ne wotti na jaamu Yàlla ak 83 at ak 4 weer. Kon loolu yi la soxna si xam. Sëñ bi yemul foofu, wax na itam ngëneel yi nga xam ne moom la ñaanal njaboot gi, ñaanal ko jullit yi, lépp ci guddi gi la ba sunu borom defal ko ko. Ndax wax na ne ya rabbana Yaa rabbana bi jaahi han nóorini habli walil ummati fi daarayni. Seexul Xadim nee na ci guddig Laylatul Xadar ci la ñaan sunu borom tabaraka wa taala, te lu mu ñaan sunu borom defal na ko ko yaari leer, muy leeruk àdduna ak leeruk alaxira, maanaam lépp luy yéwénal mbirum àdduna ak lépp luy yéwénal mbirum alaxira. Sëñ Tuubaa nee na ci guddig Laylatul Xadar googu ci la ko ñaan. Ba tey ci biir ngëneel yi Laylatul Xadar ak li ci Seexul Xadim ñaan ngir bokki taalibe yi, bokki jullit yi, bokk na ci mu ne: yaa rabbana bi yum ni han jinaana habli wa tahiran liyal janaana. Ci la Seexul Xadim ñaan sunu borom defal àjjana mboolem bokki jullit yi, bokki taalibe yi ak ñi aju ci moom, ñu ànd ko sellal. Ba tey ci guddi gu tedd googu ci la Seexul Xadim wax ne, wax na ci daal lu bare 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 lu yaatu ci mbirum Laylatul Xadar. Bi xam bi soxna si nag gisee njariñ yooyu, lii di waxi sunu borom tabaraka wa taala, lii di waxi sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lii di waxi Cheikhul Xadim, mu ne nag guddi yii la fas yéene jàpp nag di ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Daal di dem ci magam ju tedd ji fi nekkoon, tey xaritam, tey léppam, toogoon jataay Sëñ Tuubaa ci yooyu jamono, di a Cheikh Mamadou Fadal. Foofu it ma fàttali fi ne a Cheikh Mamadou Fadal moo jàngal soxna Maymuna Mbàkke ulumu diin, moo ko jàngal li ñuy wax, moo ko jàngal xam-xam. Gannaaw boo ko a Cheikh Mamadou Moustapha dalalee, jàngal ko alxuraan ab diir, joxe ko ba mu jàng alxuraan ba wattu, Cheikh Mamadou Fadal moo ko jàngal lépp lu njàngum xam-xam. Bi soxna may demee ci Cheikh Mamadou Fadal moomu nag, ne ko: amandi dama amoon yéene tànn bis boo xam ne dama ciy liggéeyal sunu waajur wa, di sunu sëriñ, di Xaadimu Rasuul. Sama xel joxoon ma nag ne su ma ci mënee am ndigal, jàpp ko ci biir weer wu tedd wii di weeru koor ak guddi gu tedd gii nu dëgmal di guddi Laylatul Xadar. Ba muy agsi fi Sëñ Fallu boobu guddi na lool, mu fàggu ab reer, wax nañu ne ci ñaari ganaar rek la toll woon, jóge Daaru Muxti ñëw bu fekk Tuuba. Sëñ Fallu bég ca lool, ñu ànd, alhamdulilahi rabbil alamin, xewloo reer ba. Sëñ Fallu ne ko: am nga ci ndigal, ndigal loo xam ne maa ngi lay dogal ci sa waajur bi tax nga di ko def, loo ci bëgg mbaa loo ci yéene rek da nga ci am lu kawe loolu, te dana àgg foo xam ne dana kawe sa njort ci fànn yëpp. Loolu noonu foofu la soxna si daa tàmbalee di màggal guddi gi. Yàlla def na bi mu amee ndigal ci Sëñ Fallu ba tàmbali ko it, def na ko ba 1999. Boo ko seetee mu nekk 50 at yu mat sëkk yoo xam ne soxna si màggal na ko. Mu dellu itam xamal nu nun ñi mu fi bàyyi di njabootu deret, di man ak soxna Maam Bousso Bali rahmatullah alayha, xamal nu ne soo amul benn bis bu mu bëgg ku ko koy taxawul mbaa ku ko koy wuuteel gannaawam lu dul wéyalal ko liggéey bu tedd bii mu doon liggéey ci guddi gu tedd gii di ko liggéeyal Seexul Xadim. Bun wuutal beneen bis, mun ko jàppal beneen bis, mun ko magal beneen bis. Loolu moo waral bi mu wujjee boroom it nu wéyal ndigal loolee nga xam ni moom la nu joxoon. Ba ren jii bi ko soxna si sosee njëkk koo def ak at mi mooy 75 at, 75e édition. Noonu daal mooy bis bi.
Macha Allah, jërëjëf, leer na naññ. Lu wolof di wax naan lu yàgg dëgg la. Yaakaar naa 75 at du lu ndaw, rawatina nag muy 75 at yoo xam ne si bu ci ñëw rek gàcceel ba ko jiitu woon ci ay xeeti xéewal, ay xeeti teraanga, ay xeeti fonkin, ay xeeti jàpp, muy lu am solo. Waaye sëñ bi, dunduk soxna Maymunatu Mbàkke bintul Xadim, léeg-léeg dañ ci mën a waxtaan ci trois étapes: étape bu Daaru Mannaan bi, étape bu Touba ak étape bu Daaru Wahab. Diggante soxna Maymunatu Mbàkke ak Daaru Wahab nan la demee woon?
Waaw, étape bu Daaru Wahab, xam nga soxna Maymuna Moom bi ko magam ju tedd ja andee Daaru Manaan lañ ko andi. Yàlla def na mu nekk fa ba njëlbéenu 1943, bi a Cheikh Maam Thierno Ibrahim wàcceeb liggéey, Cheikh Mouhamadou Moustapha ñëw Daarul Manaan fi sëñ Cheikh Awa Balla, ne ko damaa am loolu de la ma koy sàkku ci yow, mooy soxna Maymuna mii de su ma sañoon mu gën maa jege, ndax mboolem njabootu Cheikhul Khadim gi de bu tey doon dem kenn du ma ci sori. Xam naa ne Daaru Manaan mooy Daaru Muxti, Daaru Muxti mooy Touba, waaye nag gannaaw Daaru Muxti moo gën a jege, su ma sañoon nga jox ko ndigal mu ñëw Daaru Muxti ndax mu gën maa jege. Loolu mooy sababu soxna May jógee Daarul Manaan ñëw Daarul Muxti ci càkkutéef ak Cheikh Mamadou Moustapha. Daaru Muxti googu fa la toog, fa la toog ba Yàlla defee 1970 ma noppi ji ci njàng mi, jógee kër sëñ Habibu, jógee kër sëñ Souaïbou. Sëñ Cheikh Awa Balla fekk sancoon na Daarul Wahab 1959 ba 1960, mu soog faa def kër, toxal fa ñu bari, def fa jàkka, def fa kër, def fa daaray alxuraan, di fa liggéey. Bi nga xamante ne jóge naa kër sëñ Souaïbou nag, mu woo ma, ma ñëw, soxna si teewe ko, Alhaji Maam Thierno mi di taawam teewe ko. Mu ne damaa bëgg jox Daarul Wahab Mouhamadul Mahfoud. Yàlla def na, def naa fa kër, am naa fay tool, def naa fa jàkka, lépp it teg naa ko ci loxoom. Dama bëgg mu dem fa ni doomi soxna baaxoo def, toog fa di jaamu Yàlla ak a liggéey. Daal ni yow soxna Maymuna nag, maa ngi sàkku ci yow, su jàppandee nga dem féete fa, ndax li muy yéene ci dëkk ba, xam naa ne doomi Cheikhul Khadim, doomi Sëñ Tuubaa, fu mu nekk fu ne, lu mu fa bëgg lu ne, loolu dana ko fa fekk. Ma bëgg nag su jàpp ne nga dem nga nekk Daarul Wahab, lépp loo fa soxla, mbaa lépp lu fa dëkk ba soxla, mbaa lépp lu fa tund ba soxla, boo ko sàkkoo da nga ko am. Soxna si daal di rafetlu loolu. Loolu moo sabab soxna si bàyyi ko Daarul Muxti nag, ñëw dëkk Daarul Wahab nag, féete fa. Nga xam ne waxtu fa jógee rek, xew xew am Daarul Muxti wala Touba wala yu mel noonu. Yàlla def it noonee ko sëñ Cheikh Awa Balla sa bëgg woon ak noonee mu ko yaakaare woon, lu ca kawe am. Ndax ba fa soxna si dikkee, la mu fa njëkk a def mooy xam ne dëkk bi mar wi metti na, mu daal fay sabablu forage, ba ñu defal ko forage. Booba sax ci mujjug sëñ Cheikh Awa Balla la, ba décembre 1975 ci lañu ubbi forage ba. Mu wéyal noonu ba loola jàllee, mu sabablu fa fajukaay, ñu def fa dispensaire, def fa maternité, def fa infirmerie. Loolu jàllee, mu sabablu fa aw yoon, fekk yoon wi ñëw na ba Touba Belel, ñu jëlee ko Touba Belel goudron, andi ko Daaru Wahab, ak yeneen yu mel noonu, yu mel noonu. Loolu mooy sababu soxna si ñëw Daaru Wahab. Bi muy ñëwee Daaru Wahab nag, fekk na Laylatul Qadr gi bu njëkk daana ko defee Daaru Manaan, daana, astaghfirullah, daana ko defee Daaru Muxti, ndax bi mu ko njëkkee sos Daaru Muxti la ko daan def. Bi mu dikkee Daaru Wahab it, muy wéyal loola, defee Laylatul Qadr Daaru Wahab. Ba Yàlla def am jamono boo xam ne lu mel ni li fi xewoon daaw ak daaw jéeg, ñuy wax épidémie de choléra, amoon ci biir réew mi te yaatu lool, rawatina ci région Louga ak département de Kébémer ak arrondissement Darou Mouhty. Cheikh Abdou Lahad ci boppam, radiyallahu taala anhu wa nafana bi, ne ko gannaaw nag mbas dafa am foofa ca tund wa, te bis bi moom xel xalaatul di ko fomm mbaa di ko dàq, kon nag na ko andi fii ci Touba ñu defe ko fi. Loolu moo sabab soxna si jëlee Laylatul Qadr Daaru Wahab andi ko Touba, bañ def ko fa ay at. Bi mu ñu ko defee ay at ba soxna si jàpp ne ba bi jàngoro ji jeex, soxna jàpp ne dañ ko fay delloo, mu ñëwaat ci Cheikh Abdou Lahad, ndax moom léppam ci ndigal lay tënku. Ñëwaat Cheikh Abdou Lahad ne ko bis bi de kon jegewaat na, ma doon laaj ba xam ndax dañ koy delloo Daaru Wahab am déet. Mu ne ko waajale soxna May, képp kuy liggéeyal Sëñ Touba di ko jëli fi barab di ko andi fi moom, ba liggéey bi dox ba agsi ci biir dëkkub Sëñ Touba, xel xalaatul di ko fa jëli di ko daal di ko yóbbuwaat feneen. Loolu mooy sababu ñu daal di def, ñu saxal ko di ko def fii ci Touba. Bi ñu ko defee it, Yàlla def mu dem ba këram gee mu nekkoon xat ci.
Cheikh Abdou Lahad ci boppam daal di jël pàkk yi ne ko soxna May, xam naa ni bare màggal gi xajutul fee, kon nag na nga jël pàkk yi te defar ko, mu def ko këru Laylatul Qadr. Booba sëñ Maodo Jaxate moo fi nekkoon chef de village, mu woo ko ne ko nattal ko lu toll ne nangam ak nangam ak nangam, loolu mooy kër gi soxna si def ko muy këru Laylatul Qadr. Boobaak léegi it loolu yi la nu wéyee la. Yàlla def na bi ko soxna si liggéeyee ba noppi itam, Laylatul Qadr gi mu fi njëkk a def, ak Cheikh Salihu Mbacké radiyallahu taala anhu moo fi xëy si léemu kër gi, laaj ma ne ñu fi nekk ci njaboot gi, maanaam sëñ Tuubaa la jublu doon a wax. Man ko ay diw ak diw ak diw de mi ngi fi. La ci ëpp njabootu Cheikh Abdou Lahad la ak Abdou Lahad moom sëñ Souhaïbou. Mu daal di jóg ñëw ci jàkka ji, fekk soxna si fu mu def barab bu ne def na fa jàkka. Sëñ Saliou ñëw ci jàkka ji, mook soxna si ne ma demal woo njaboot googu yi, moo woo leen, muy sëti sëñ Tuubaa yi fa nekkoon. Mu jàngaloonu fa alxuraan, jox nu fa ay xasaayid, nu jàng fa ba mu jeex, mu soog a jóg dellu. Biñ demee ba gannaaw tàkkusaan, ak Cheikh Mouhamadoul Mourtada ñëw toog fi ba jant bi so, mu doge fi, jullee fi timis. Bi mu ñaanee ba won nu gannaaw, soxna si daal ne: "Ah, bis ni ko tey di amaat naa firnde ci ni sëñ Tuubaa nangu na sama bis bi, ndax ki ko fi nekkal di Cheikh Saliou fi la julee yoor yoor, caatam mii di Cheikh Mouhamadoul Mourtada fi la julee timis. Kon nag biir na ma ne sëñ Tuubaa nangu na liggéey bi. Waaye nag la ma cay fasaat nag mooy nangu gi ma nangul sama liggéey bii, lépp lu ma ci nar a fayee maag sama njaboot, yàlla na ma ko booleeg mboolem jullit yi, ay wala yàlla na ma ko booleeg awalan mboolem taalibe yi ak mboolem jullit yi." Waaw, keroog lii la soxna si wax.
Macha Allah, jërëjëf sëñ bi. Xam naa kon ñoo ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, ndax wax dëgg Yàlla xam nañ ni sa bëgg lu baax moo tax nga may ñu waxtu wi, waaye fi ne yéen a ngi si wàccaay bi, te xam naa ni fi mu ne moom waxtu wi ñu seq ak yow waxtaan wi bari na mbusoobe yoo xam ne si boo leen ko waxaat moom duñ ko def. Am na mbusoobe kaasu sëñ Fallou Bousso Assane geeg yooyu moom am na waxtu woo leen mën a waxloo ci koor gi, waaye du waxtu wi. Ñu gis rek fa ñuy jeexale xër gu doomu aadama yi xër ci soxna Maymuna, xër gu ñu xër ci laylatul xadr, tax na saa yu ñu dëgmalee laylatul xadr gi, daayira yi dañuy ñëw di siyaare si. Ban message nga yëkkati jëmale ko ci daayira yi, ak kañ la ñuy tàmbali ziar bi, ak ban waxtu lay doon, ak yan orientation nga leen di jox ba malgré que daayira yi li muy bari bari bari, ndax at mu jot day gën a yokku, ñoom ñëpp ñu mën a ñëw fa ñu bëgg a dem, dafa amal fa seeni siyaar ci jàmm ak salaam?
Waaw, bala ma lay tontu ci laaj boobu, damay dellu di yeesal samay cant ak samay gërëm bu baax a baax ci mboolem daara yi alxuraan yi, ndax bi nga xamee ne yëg nañu sama kàddu, jot nañu sunuy barkeelu yu ma leen jox, sàkku ci ñoom ñu tàmbali njàng ma ci bisub komte bi. Boobaak léegi ñoom ñëpp ña nga ci taxawaay taxawaay yoo xam ne sax yéeme na. Am na ci daara yoo xam ne sax lu jiitu bis bi, maanaam bi nisfu saabaan bi jàllee rek, ca la ñu tàmbali seen njàng lépp, ñu ko defal addi soxna ma jëm ci Seexul Xadim. Kon ñooñu laay njëkk delloo samay cant ak samay gërëm bu baax, ndax xam nga ne bis bi léppam, bis bi mënees na ko tënk ci ñaari yëf. Bu njëkk ba mooy njàngum alxuraan, ndax soxna si liggéey bi muy liggéeyal Sëñ Tuubaa lépp ci njàngum alxuraan ci la ko teg. Moom Yàlla baaxe woon na ko, foo ko fekk mi ngi téere di jàng alxuraanu karim, ba foo ko fekk mi ngi tari alxuraanu karim. Te loolu lépp nag, alxuraan jooju ju mu doon jàng jëppit, addi Sëñ Tuubaa la ko daan def. Loolu moo waral bi mu sab jàppee bis bi, bi mu demee ba sos bis bi, lépp da ko teg ci jàng, di jàngalu alxuraanu karim, di ko defal Sëñ Tuubaa addiya. La ca dolli ko mooy wàllu bernde. Kon bis bi daanaka yaar yooyu moo tënk bis bi. Njàngum alxuraan moom i nag, jàngkat ak alxuraan yi, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, ndax alxuraan ku ne xam na cër bi mu am. Sunu borom ci boppam moo màggal alxuraanul karim: "Inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafidun." Sunu borom nee na noo wàcce alxuraan te noo koy watul boppam. Wattu googu nag, ñi yor daara yi di ca jàngale, di ca koo xam ne kii am nga sa njaboot gu bëgg ñu jàng alxuraan, nga yóbbu ko fa ñoom ñu jàngal ko alxuraan, ñooñu bokk na ci ñi jàppale sunu borom ci wattu ga. Te Alxuraan, boo gisee soxna si tegoon ko fam ko teg, boo delloo ci waxi Sëñ Tuubaa, maa ngi dellu ci waxi Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, da ngay xam ne dara du alxuraan moo féete kaw lépp. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ñaari hadiis yoo xam ne hadiis yu wér la. Benn bi dafa wax ne: "Xayrukum man ta'allama alquran wa allama." Yonent bi nee na ki gën ci yéen, yéen nit ñëpp, ki gën ci yéen mooy kiy jàng alxuraan ba noppi wëlbatiku di ko jàngale. Nee na kooku moo gën ci nit ñi. Mu dellu wax moom Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ne fadlul qur'aan yi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu wax ne fadlul qur'aani ala saa'iril kalaam ka fadlillahi ala xalqi. Nee na ngëneelul alxuraan ci mboolem lépp lu ñuy génne ci gémmiñ mi ngi mel ni Yàlla gëne mboolem li mu bind. Sëñ Tuubaa ci boppam it di sunu yaakaar tey ëllëg, di sunu lépp, wax nu ci alxuraan loo xam ne waxuñu ko ci leneen. Ndax Cheikhul Xadim wax ne fa man araada al qurba min mawlaahu fal yaqra al qur'ana la yansaahu. Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne dangaa bëgg a jege Yàlla, dangaa bëgg ak ci Yàlla, na nga sax ci di jàng alxuraanul karim. Yàlla wax ne: "Qultu fa man yurid rida rahmani fal yusbitan tadabburul qur'ani." Képp Sëñ Tuubaa nee na koo xam ne dangaa bëgg ngërëmul Yàlla, na nga sax ci di jàng alxuraanul karim te di ko settantal te xam li ci sunu borom wax. Dellu joxe ndigal nag moom Xaadimu Rasuul, nun ñi ko yaakaar di murid, di wax ne: "Kullu muridin bi yeloodu fal yudim tilaawatan li xayri dikrin xat rusim." Képp ko aju ci man, jox naa leen ndigal, na nga sax, te na nga sax la wax de, na nga sax ci di jàng alxuraan karim. Loolu, na nga sax ci di jàng alxuraan karim te doo ko bàyyi. Kon nag gannaaw bis bi lépp nag soxna sànq tegoon ci njàngum alxuraan, ñoo ñii nu ci jàppale nag di daara yi, maa ngi dellu di leen gërëm, di leen sant, di feddali sama diggante ak ñoom. Bu dee wàllu daayira yi itam ak bokki taalibe yi itam, maa ngi ñaan ñi nga xam ne ñoo ne ci kër gi di njaboot gi, ndax xam ngeen ne liggéey bi lépp maa ngi ko teg ci sama jëwriñ di Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaïndé Fatma, mi nga xam ne mooy taawub kër gi, mag ci sëti soxna May yi. Mu ànd ak ay rakam ak i doomi nijaayam ak i doomi bàjjanam, ñu féetewoo liggéey bi ak bokki taalibe yi. Ñoom it mooy di leen ñaan taxawaay bu ñu ci daan def rek, ñu yeesal ko, feddali seenu laxasaay ci teeru gan yi, teral gan yi, taxawu gan yi, saytu gan yi. Bu dee ci wàllu daayira itam, Mouhamadou Makhtar Diop mi ngi calendrier bi, waxtu yi nga xam ne ci la ñu war a tàmbalee siyaare yi ak nañ ko war a defee lépp it, dana ko gën a leeral. Da daal di ñaan bokki taalibe yi ak bokk yi ñu yaatal dënn yi te xam ne gan yi seenu gan la. Dellu itam di ko fàttali sama bokki bopp yi, di njabootu Cheikhul Khadim, di cheikh yi nekk ci yoon bi ak taalibe yëpp, nga xam ne bis bi du bisub soxna May rek, déedéet, du bisub njabootu soxna May rek, déedéet, bisub kër Sëñ Tuubaa la. Képp koo xam ne da ngaa bokk ci Cheikhul Khadim, moo xam mbokkum deret, moo xam mbokkum pas-pas, muy bokki deret yi, muy bokki taalibe yi, nañu xam ne bis bi seen bisu bopp la. Yàlla def nu nekk fi, nekkal leen fi rek, di leen ko saytul, waaye noog yëpp, noog ñoom noo ci yam képp. Kon nag njabootu Sëñ Tuubaa gépp, maa ngi leen di xamal ne seen bisu bopp bi ñëw na, seen bisu bàjjen bi ñëw na, seen bisu valeur bi ñëw na. Di sàkku nag ci ñoom ñëpp it nag, di bokk yeeg taalibe yi, ñu bokk nu ñaanal nu ba yéene yi nu am ci liggéeyal soxna Maymuna Mbàkke ci bisam bii mu gën a fonk, sunu Boroom defal nu ndimbal ak tawféex ban def ko nanu ko yéenee te daje ci ak ngërëmul Sëñ Tuubaa ak ngërëmul soxna Maymuna Mbàkke.
Tabarakallahu, wa aleykum salaam wa rahmatullah. Kon mbokk yi, ñun ñëpp ñoo maase déglu waxtaan wi. Sëriñ bi itam la ko ci gën a yitteel mooy jàng alquran, jàng xasida ak bernde yi nga xamante ni ndaka jekk dañ ko fi daan amal. Ndax ku wax Laylatul Xadar wax bernde. Programme bi itam dara soppeekuwu ci. Ku woo say mbokk ba ñu ñëw, ndax moos du mën a ñàkk as njataay su ngeen def, waxtaan li ngeen bokk te mooy diine lislaam. Te loolee waxtu wañ ko daan def rek lañu koy def. Organisation ba itam dara soppeekuwu ci. Sëriñ bi itam ku ne xam na ni ku yaatal la, ndax ni ko kilifaam nga daan waxe, Sëriñ Saliou Mbacké, du ma fekk lu Yàlla yaatal ma koy xatal, Waaye ñoom ñiitam duñu fekk lu Yàlla ñu koy xatal. Moo tax tàllal nañu ñëpp. Waaw, ñu bàyyi ak sëñ bi ak kàddu gi, waaw.
Yàlla def na it baaxoo nañu at mu jot dañuy tànn kenn ci njabootu Xaadimu Rasul, jagleel ko bis bi, tudde ko bis bi, def ci moom ay waxtaan, leeral ak dundam ak jëfam ci lislaam ak yoonu Xaadimu Rasul. Daaw ñu ko defoon ci ak Cheikh Mouhamadul Bachir moom Xaadimu Rasul, defoon ci moom guddi muy guddi talaata ga, waxtaan ci moom ak dundam ak jëfam ak liggéeyam ci yoonu Sëñ Tuubaa. Ren jii noo ko jagleel ak Cheikh Abdullahi borom dërba moom Xaadimu Rasul, moom lañ jagleel guddi gi. Buñ nee gannaaw suba la bis bi di talaata ja, ci la ñuy def ay waxtaan ci moom, fàttali dundu ak Cheikh Abdullahi, fàttali jëfam, fàttali taxawaayam ci yoon wi ak ci lislaam bi. Loolu it ñoo ko yëgal, yëgal naa ko njabootam gépp, ka nekk ci boobu di ak Cheikh Mouhamadul Habib. Yàlla def nit at mu nit dañuy tànn ci kenn ci Cheikh Sëñ Tuubaa yi, ci ñi njëkk a ànd ak moom, jagleel ko guddi gi jiitu. Daaw ñu ngi ko jagleeloon sëñ Massamba Diop Sam. Ku ne xam na cër bi mu am ak jamono yi mu ñëw ci Cheikhul Khadim. Ren jiit ñu ngi ko jagleel sëñ Daaru Asan Njaay. Moom ku ne xam na cër bi mu am ci yoon wi ak bokk ci ñi njëkk a ànd ak sëñ bi. Moom itam waxtaan bi ñu war a def ci moom, incha Allahu, ajjuma ji jiitu Laylatul Xadar bi, yaakaar naa moo war a dëppoog le 6 wala le 7, le 7 avril, ci la ñuy def conférence bu mag fii ci këru Laylatul Xadar, wax dunduk sëñ Daaru Asan Njaay ak jëfam ak liggéeyam ci Cheikhul Khadim. Bu njëkkee ba talaata ja nag, ñu def waxtaan ci sunu kilifa bopp ba, di sunu nijaay, di sunu sëriñ ak Cheikh Abdullahi borom dër ba, wax ak dundam ak jëfam ci yoonu Xaadimu Rasul. Loolu it noo koy xamal taalibe yëpp ak bokk yëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Macha Allah, jërëjëf. Kon yaakaar naa
Di yeesal rek, mënunoo tëj waxtaan wi. Xam naa fi ñu ko jëmee sax ñoom loolu gënalu leen, mooy njaboot ak sëñ Basiru Sarr. Ndax bi soxna si amee, wax nañ ko, waxate ko, waxate ko, bi ma amee ndigal si Cheikh Mamadou Fadal, bi ko sëñ Basiru Sarr yégee, la ko ne yaari ganaar yooyee nga defoon yët ko sëñ Fallu de, fas naa yéene feeg maa ngi dund, at mu ne danaa ko def 2000 ganaar. Noonu la ko baaxoo defee bay sunu borom wàcce ko liggéey. Bi mu wàccee liggéey it, njaboot gi mu fi bàyyi woon yëpp it, waxuma la wéyal loola, waaye dañ caa dolli yeneen i jëf di mboolem ñi ko fuutu, ba ci kii ko fi nekkal tey di sëñ Moustapha Sarr. Daaw weesu na 2000 ganaar yi, boole na ci ay nag, boole na ci ay gëléem, ay gëléem laa wax, boole na ci ay baa. Waaw, kon nag sëñ Moustapha Sarr, njaboot sëñ Bassirou Sarr, ñoom ñëpp itam nga xam ne noo bokk bis bi, te dox yéen wa seen waajur la doon dox ci bis bi, loolu la ñu wéyal. Noo dellu di leen sant, di leen gërëm bu baax.
Macha Allah, jërëjëf. Yaakaar naa loolu moo nekkan taxawaayu sëñ Bassirou Sarr, jaamu sëñ Tuubaa. Ni nga ko waxee itam, bi mu fi bàyyi ko sëriñ Sang Sarr toog, noonu la taxawee. Ginnaaw bi sëriñ Saliou Sarr noonu la taxawee. Ba tey sëñ Moustapha Sarr mi fi nekk tey itam, fii waajuram wa tegan tànkam rek, magam yi teg fa seeni tànk, foofu la teg tànkam moom itam, moo mboolem njabootu sëñ Bassirou Sarr jaamu sëriñ Tuubaa gépp. Yow it ñu lay sant bu baax a baax a baax, Mbàkke, di ñaan Yàlla yokkal la tawfiq ba bis bi li nga ci yéene nga def ci lu kawe njort. Ndax kat woote woo rek, waaye ku ñëw fekk la ci tool bi, ku dem bàyyi la ci tool bi. Kenn ñëwul fekk la ci tool bi itam nga toog. Ku ñëw dalaa fekk yor sab ëllëg di bay. Kooku nag moo neex a àndal. Ku la ni kaa ñu bay, te saa yoo dikkee fekk ko ci tool bi mu yorub ëllëram di bay, ndax lu nit def ci bis bi rek da nga ca def moo ko ëpp fuuf. Kon nag ku ne xam na ni xam nga li nga yor, te wolof dafay wax ni am ko te xamoo ko, ñàkk ko te xam ko moo ko gën. Alhamdulilahi rabbil alamin bi nga xamee li nga yor. Kon bis baa ngi noonu, ñëpp ñoo ko bokk. Bis dul mën a ñàkk ku ko woote ak fuñ ko wootee, waaye am na bis yoo xamee ni si moom ñëpp ñoo ko bokk. Te lu wolof di wax naan ma seetaan ma ñeetaan rek, am na loo xamee ni si kenn du ci seetaan, da nga ciy bokk. Sëñ Modou Aminta Fall waxan na ni lii tax ab taalibe raw, na fexe ba jaajëf ju ne mu sañ see laaj wàllam. Ñu ne ko Fall, loolu dan lay demee? Mu ne jaajëf ju nekk na bokk si ña koy liggéey.
Bu ñu leen di fay ëllëg, moo seen taxaw tàllal loxoom ni sama wàll. Nee na murit saa yu amee loolu rek raw na. Kon jaajëf jiitam nag, bis bu ko soxna May di am ci kanam Sëñ Tuubaa, di ko am ci kanam yonent bi, jaajëf joojee nañ fexee jëf ci bis bi lu ñu may ñu suñu taxaw laaj sunu wàll. Kon nag ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Sëñ Saliou Niang, yaakaar naa yow te
Wax nga am na daayira boo xamante ni Màkka la nekk, daayira Laylatul Xadar. Wax nga këru Laylatul Xadar, wax turandoo Laylatul Xadar, waaye toolu Laylatul Xadar bi laa bëggoon sëñ bi fàttali ci tuuti bi ci sëñ Tuubaa, sëti sëñ Tuubaa.
Waaw, toolu Laylatul Xadar bi moom soxna si mi ngi ko tàmbali woon ci Daaru Muxti. Ba mu fa nekkee tey def Laylatul Xadar, la demoon ci sëñ Modou Awa Balla, ne ko dama fay bëgg a def de, damaa bëggoon toolub Laylatul Xadar. Sëñ Modou Awa Balla jox ko suuf su yaatu, mooy boo génnee Daaru Muxti jëm Daaru Manaan, foofa la ko jox ñaari tool yu mag. Diirub li soxna si nekk Daaru Muxti di def, di dafa defee Laylatul Xadar, fa la ñuy bàyyee toolub Laylatul Xadar. Bi Yàlla defee mu dikk Daarul Wahab itam, ci càkkuteefu sëñ Cheikh Awa Balla, mu daal di wéyal tool boobee. Yàlla def na booba Cheikh Abdou Lahad moo fi nekk, mu daal di yebal doomam sëñ Cheikhouna Mbacké, ne soxna si ko ne Cheikhouna moom mii kat na bokk ci jëwriñ ya, waxtu woo jàppee tool bi, moo xam ruuj, moo xam ji, moo xam mbay, moo xam leneen, na ñëw taxawu ko. Soxna si boo sëñ Bassirou Mbacké moom sëñ Fallu, fekk moom it xam nga Touba Mérina ak Daaru Wahab benn la, nga ne ñoom ñaar ñoo doon jëwriñ ñi tool bi. Waxtu woo xamante ne war nañoo woote tool bi rek, sëñ Cheikh, sëñ Bassirou, sëñ Fallu ak sëñ Cheikhouna am sëñ Abdou Lahad ñooy woote bis bi, ñoo fay jiitu. Mujj nag ndeysaan mbooleem njaboot ak sëñ Touba gépp buñ ko jàppee rek, ñoom ñëpp ñëw ànd ak fekk leen fa, ànd ak ñoom ci liggéey ba. Loolu it mu neex soxna si lool. Buñ fa mosaa yendu ba ngoon ba sant taalibe yi, ñaanal leen, buñ dikkee ba ci kër gi, soxna si defal leen ñoom njabootu boppam googu yi, di njabootu waa kër sëñ Tuubaa seen berndeel bopp, sant leen ne leen nag am naa ci mbégte moo xam ne doy na war, ndax taalibe yooyu dikk di ñaq ci bisub la ci toolub Laylatul Xadar bi, noonu ma leen yéene ñaq wa nu ko raw laa leen ko yéene, yéen sama doom yii. Kon nag parce que bi ngeen am, bu ngeen xëyee ñëw yendu ca tool ya, yendu ca naaj wa, di taxaw dong ya, ànd ak ñoom ci liggéey ba wàcc, loolu mbégte laa ci am. Noonu lañ ko daan defee, nga xam ne te tool bi buñ ko masaan doo bi daana fa bay dugub ak gerte ak sorgho, mooy mboq. Dugub ji bu noppee dañ koy def ci ay sàq, ba fi mu ne sàq ya, njeexiti sàq ya ma nga Daaru Wahab. Gerte it buñ ko mosaan defar ba jaay ko, day woo sëñ Basiru moom sëñ Fallu moom yi, bu ci mu ne ko génneel asaka ji. Bu génnee asaka ji ba noppi, la ci des lépp mu jaay ko, mu jox ay enveloppe sëñ Basiru, mu def ko ci enveloppe ya, mu dencloo ko ko, ne ko denc ko fu weer yu feeñee, ndax te xam naa taalibe yëpp a bëgg jëf ci bis bi, waaye nag sama jëfi bopp, sama ñaqu bopp laa bëgg mu jiitu ca. Fu weer yi feeñee fu ne na nga ko séddale daara yi kamil yi, nga xam ne sama jëfi bopp la. Tool boobu it ba léegi it maa nga Daarul Wahab, liggéey baa ngi wéy ba nag ne.
Tool boobu moom xam naa waaju ñaaw ji ma denal maa ko dàq bay. Saa yéen ko boobaa, saa buñ ko jàppatee rek nga teel ñu ko yëgal man ak sëñ Saliou Niang, ndaxte tool boobu moom xam naa ne incha Allah war nañoo ñëw ca mbay ma. Kon mbokk yi, li mooy jotaay bi nga xam ne ci moom lañ leen digan, di leen sant bu baax a baax, di gërëm. Waaw, ñu fàttali leen ko rek, Laylatul Xadar gi maa ngi tombeek 22 fan di guddi 23, war a yemoo ak 23 fan ci 13 fan ci weeru avril 2023, incha Allahu. Noonu lay demee, na mu daan demee fële ca kër ga ca jumaa ja, noonu lay demee, nam daan demee fii itam noonu lay demee, dara manqué wu ci, dara du ci soppeeku. Ci làmmiñu taalibe yëpp rek, ñuy sukk ci kanam Yàlla, di ko tàllal loxo, di ko ñaan mu sàmmal ñu Serigne Modou Mahfouz ba fépp fu mu bëgg a àggale liggéey bi mu àggale ko fa. Ñu leen di jox rendez-vous beneen yoon si beneen jotaay. Lii nag ak njëlbéen la rek, nii lañ ko fas yéene ànd ak yéen incha Allah ba bis ba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Seen chaîne Benno 28, Benno 28, ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage, émission, documentaire, publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM, ngeen mën ko am ci Benno 28.
Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28.
Ak Benno 28, di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.